Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, nuyu naa ñëpp. Seen mbokk la, professeur Abbas. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Mu mel ni am na mbokk mu doon laaj ci lu aju ci garabu saab-saab, wala ñu ne nebedaay, ndax xëy na ñu bari noonu lañ ko xamee. Mbokk mi doon laaj yenn ci ay njëriñam. Mu fekkee ne sax daan nañ ci wax moom garab gi, yàgg nañ ci defi waxtaan, di ci joxe ay leeral, waaye heure bu ñu ko laajee rek ñu ñëwaat ci. Waaw, moom duñ ci tàyyi. Nebedaay garab la gi nga xam ne mu nga cosaanoo réew mi ñuy tuddee Inde. Indien yi ko xam moom dañ naan garab gi mën naa faj lu néew néew 300 jàngoro. Ñoom loolu lañ ciy wax ndeysaan. Waaw, mi ngi cosaanoo Inde ak meneen réew mu ñuy tuddee Sri Lanka, waaye cosaanam dëgg nag Inde la. Garab nag gu mën a faj 300 jàngoro moom, buñ la laajee ay njëriñam, xam na da ngay wax ci gën a fës ci yi may mën a yi may faj rek te yem ca, ndax garab la gi nga xam ne wax ay njëriñam ba jeexal ko yombul. Moom nebedaay garab la gi nga xam ne bépp bërëb bi nga xam ne dafa am climat bu tàng rek mën na fa sax, mën na fa dund. Waaw, garab gu ñeme coono la, ñeme tàngaay, ñeme maral moom nebedaay. Bokk ci giiru gàncax gi ñuy tuddee moringaceae. Giir gi nga xam ne ca la nebedaay bokk, boo ci demee danga ci fekk 13 xeeti gàncax. Yaatuwuñ, waaw, giir ga yaatuwul, ndax ñoom ñëpp moringa lañ tudd, waaye seeni dàkkantal, seeni sant moo dul benn. Waaw, moom nag bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mooy moringa oleifera, mooy nebedaay. Waaw, garab la nga xam ne guddul yenn gudd yi, ndax nebedaay néew na mu gudd ba romb 10 mètre. Noonu la bëree njëriñ nag ci xob yaag, ci xas maag, ci reen ya, ba ci tóortóor ya, ba ci doom ya. Waaw, nebedaay daal ku xamoon feebar yu bari bu la dalee danga koy fajoo rek, te it même bu la dara dalul it mën nga yenn saay nga defar tuuti nebedaay jëfandikoo ko. Waaw, ndax day dëgëral sa yaram, daf lay aar. Nga xam réew mu ñuy tuddee Cuba. Cuba dafa amoon foofu, dañoo amoon njiitu réew mu tuddoon Fidel Castro. Fidel Castro dund na 90 at. Waaw, ba mu ko dundee bañ koy laaj nag moom lan mooy sëkkëram, ah, ba tax mu gudd fan, mu ne moom daal yaakaar na ne gudd fanam gii nebedaay bokk na ci ko ci dimbale mu gudd fan te wér wér. Waaw, bokk na ci ko ci dimbale. Waaw, ndax da ko fonkoon lool moom, waaw, di ko jëfandikoo lu bari. Waaw, ku gudd fan nag Yàlla moo ko namm ci yow, waaye loo gis rek am na sabab. Xobi nebedaay, ñu tàmbale ko ci xob yi, njëriñam bokk na ci njëriñam dafay faj siburu, waaw, ak biir buy metti. Dafay rey ay saan, ba ci saan bu mag bi ñuy tuddee teeñaa. Waaw, bu boobaa nag bu dee saan woow moom bul wut xob yi wow yi de, wutal bu tooy bi. Waaw, nga tàngal ndox sotti ci rek, bu nuggee nga naan ko, doo ci yokk leen. Xobi nebedaay mooy mbuumu nebedaay ba léegi rek baax na ci ki nga xam ne dafay faral di were cekke, baax na ci tension buy yéeg, baax na ci ki nga xam ne yaramam day faral di génne ay taab, baax na ci tawatu estomac yi, tawat yi jàpp wàllu estomac. Waaw, Ba ci bopp buy metti digle nañ ko ci. Waaw, ba ci mettit guy toxu ci yaram rek, rhumatisme, waaw, ba ci biir buy daw, ba ci jabet, waaw, ba ci ñi manqué deret, waaw, ba ci li ñuy tuddee grippe ak tawati sedd yi, saqat, nit ku xiiboon, biir buy metti, yenn xeetu infection yi, waaw, ñoom ñëpp xobi nebedaay mën na ci dara. Ba ci jàngoro jooju ñuy tuddee typhoïde, ba ci tawat wi jàpp wàllu res, waaw, tawat yi jàpp res bari nañu, waaye bu mu ci mën a doon rek xobi nebedaay mën na ci dara. Ba ci jàngoro ji ñuy tuddee goitre, na tawati bollox, ba ci seere, ba ci ki nga xam ne bu lekkee lëm lekk dafay yéex a rees, waaw, day am jafe-jafe reesal, biir bi diis gan, mu amee ballonnement wala muy faral di bàyyi ngelaw, kooku baax na ci, waaw. Waaye xobi nebedaay baax na ci góor ndax dafay dooleel ndoxu góor, góor ñi nga xam ne seen ndox na mel dese naa mucc ayib, dese naa baax, waaw, mooy seen man yu, waaw, xob yi nebedaay am na ci solo di ko jëfandikoo. Wala góor gi nga xam ne dafa ñàkk yëg-yëg ci wàllu sëy, waaw, ba ci jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal te da mu mel ni bërilewul soow, kooku digal nañ ko xob yi. Waaye xob yi dafay dooleel say soldaaru yaram bu dee yaa ngi koy jëfandikoo, dafay dëgëral say yax. Baax na ci li ñuy tuddee anémie, mooy manqué deret. Waaw, ñi amee anémie defe naa wax nañ ko sànq, waaw, ak ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci seen wàllu bopp, yooyu ñu tuddee dépression, wala ki nga xam ne xelam neexul wala day faral di fàtte, waaw, wala xeetu naax yooyu nga xam ne boo jëmee mag mën na laa dikkal, yooyu yëpp xobi nebedaay mën na ci dara, waaw. Bu dee danga ciy faju, mën nga ci am nga bu loxo ci tawat yi ma wax. Tàngal ndox sotti litre ndox, digg kaasu weer ñetti yoon ci bés bi, suba, bëccëg, ngoon. Bu dee nag yi jàngoro amul lu la ci gaar, waaye da nga faral di jëfandikoo, bëgg di jëfandikoo xobi nebedaay, mën nga def semaine bu ne nga naan xobi nebedaay ñaar ba ñett, ñaar yoon ba ñetti yoon sax, yàqul dara, waaw. Ndax am na ñu koy defar sax jus léegi di ko jaay ci commerce bi, jus wu nebedaay am na solo, am na solo bu dee rek suukaruñ ko, ndax ngir mu faj la moom bu ciy def suukar danga koy naan te suukaroo ko, waaw, boo ci jubloo faju. Kon di ko faral di jël am na solo te digle nañ ko, ndax nebedaay dafa bokk ci yi ñu tuddee super aliment. Super aliment nag du gàncax gu ne lañ koy woowee gàncax. Pour ñu woowee ko super aliment dafay boole ñett yi: dafay bëri ferñeent, daanaka bépp xeetu ferñeent buñ la mën a wax rek da nga ko ca fekk. Dafay faj waaye dañ koy dundee, waaw. Yi nga xam ne dañoo boole ñett yooyu nag moom lañuy, yooyu la ñuy tuddee super aliment. Bu dee wàllu reen wi dafay faj wàllu rhumatisme ak li ñuy tuddee arthrose, mooy tawati napp, waaw, ak tawat yi jàpp wàllu xol, waaw, ak ñi nga xam ne seen deret mu am feebar ba deret ji du daw normal ci seen yaram, ak ñi nga xam ne dañoo am jàngoro jooju nga xam ne nam leen di dikkee mooy dañuy daanu ay crise, reen wi baax na ci. Moom la ñuy tuddee épilepsie, waaw, ak biir buy metti ak laago gi nga xam ne daf laa dab, paralysie, nga xëy rek am paralysie bu la dugg, kooku it reeni nebedaay bokk na ci yi nga xam ne mën na ko fajal nit ki, ak ki nga xam ne bu lekkee lam lekk dafa yéex a res, waaw, ak tawat yi jàpp wàllu res, ba ci asma it dégle nañ ci reeni nebedaay. Wutal 3 ba 4 reen, baxal ko ci lu doy ni 3 kaasu ndox yu mag, bu baxee nga teggi, waaye boo koy naan moom kaasu ataay rek day doy, suba, bëccëg, ngoon. Wala nga wut, wala boo dee sunguf si nga am sungufu reen wi, reen wi lañ nga defar ba defar bu baax rek, ñu wal ko ba mu nekk sunguf. Sunguf soosu ku dugg ndaw ngay def ci litre ndox bu tàng, waaye boo koy naan bu demee ba mu sedd, boo koy naan par kaasu ataay rek day baax, suba ak bëccëg ak ngoon. Kon loolu mooy lu aju ci reen wi. Ba ci matt matt yu jaan danañ ko fajee reeni nebedaay, waaw. Ba Baxal ci reen wi jox borom mu naan, waaye jël ci ndox moom it gannaaw ba mu seddee ñu raxase ko bërëb bi nga xam ne fa la mbir moomu màtt, fa la jaan bi màtt, moom it mën na tax dangar gi bañ a yéeg, incha allahu rabbi, incha allah. Waaw, xasum nebedaay it day faj, ndax baax na ci biir buy daw, bopp buy métti, xurfaan, yaram wuy tàng, góom yi gémmiñ, góom yi sew yi nekk ci gémmiñ. Boobaa nag lu ñuy mbaxal la, bu seddee ñu koy galaxndikoo. Tawat yi jàpp wàllu neer, jàngoro yi jàpp wàllu siddit, waaw, ba ci asma. Waaw, ñetti xas ngay baxal ci ñetti kaasu ndox yu mag, di ko jël par digg kaasu weer suba ngoon. Bu laajee tollanti nga tollanti ba keroog li ngay faj saafara wu, incha allah. Waaye même tóortóor yi dañuy faj. Tóortóor yi baax na ci ay tàpp, waaw, nga dëbb ko di ko def ci tàpp, day tax tàpp gaaw a ñor, gaaw a bënn. Boo amoon diw bi ñuy tuddee olive, boo koy def ci tàpp, da nga koy tooyale diw boobu tay ko ci tàpp bi. Waaw, tóortóor it baax na ci tension bu yéeg, dafay aar ay gët. Boo koy faral di jëfandikoo doo feebaru bët yi, mën nga cee mucc. Lu baax la ci wàllu saqat moom tóortóor yi, ak ki nga xam ne bu lekkee lam lekk dafay yéex a rees. Wutal ci tóortóor yi yem, def ci sa digg kaasu ndox mu tàng, bu nuggee nga naan. Bu dee sunguf sa la, tóortóor bi dañ ko weer ba mu wow, ñu dëbb ko def ko sunguf. Ku dugg ndaw ngay def ci litre ndox bu tàng. Waaye di boo koy jëfandikoo par digg kaasu weer nga koy jël par suba ak bëccëg ak kon. Waaye nebedaay, gerte gi day faj li ñuy tuddee gerte nebedaay, mooy doom bi, mooy meññeent bi. Xam nga da nga ciy fekk meññeent yu gudd, waaye am na meññeent boo ko daggee da nga fekk meññeent yu sew ci biir. Gerte gi day am lu koy wër. Waaw, kon loolu ngay dindi, ngay xolli, jël gerte gi ci biir. Loolu la ñuy tuddee gerte nebedaay bi. Waaw, mën nañ koo yéey, waaw, mën nañ koy lekk noonu. Mën nga see jël bés bu ne lu mu néew néew ñett, bu bëree ba bëri juróom benn. Waaw, waaye boo koy tàmbali mën ngay def par ñett par bés. Bu ko sa yaram commencé miin nga yokk. Waaw, te boo koy jël li ci gën nga lekk ba pare, nga bañ koo jël te lekk ko dara. Kon lu ñuy yéey la. Waaw, boo koy jëfandikoo nag baax na ci lu mel ni biir buy métti, rhumatisme, diabète, tension bu yéeg, lu ñuy tuddee cholestérol. Waaw, day taxit doo gaaw a màggat. Waaw, gis nga gerte nebedaay bi di ko yéey day tax doo gaaw a màggat. Waaw, ci lu wér. Waaw, te dafay wàccee coono, daf lay aar ci cancer yu bari. Waaw, dafa baax it ci wàllu tension bu yéeg, dafa mel ni wax nañ ko léegi, lu ci am solo la. Waaw, ak li ñuy tuddee arthrose. Waaw, kon yéey rek, yéeyal ñetti doom bés bu ne, boo ndekkee, boo añee, boo reere. Bu ko jaree nag nga double dose bi, def par ñaar, boo ndekkee ñaar, boo añee ñaar, boo reeree ñaar. Noonu la ñuy jëfandikoo doomu nebedaay bi. Nebedaay nag gis nga njëriñi kese la, te njëriñ yi may wax li ko jox mooy ferñeent yu am solo yi nga ciy fekk, ndax ferñeent kese la. Moo tax sànq ma wax leen ne super aliment la. Vitamine C ngi ca, vitamine A mi ngi ca, calcium, protéine, vitamine E, fer, potassium, fibre, vitamine K, magnésium. Moom daal ferñeenti kese la moom nebedaay. Ah, kon nag yow mbokk mi ko doon laajte, nebedaay ngoog, nga déggee ci ne lu am njëriñ la, lu mën a faj la. Xam naa yooyu leeral daal lañ la ci mënoon a indil. Balaa ma tëj waxtaan wi, ma fàttali mbokk yi may déglu, man professeur Abbas, garab gi nga xam ne Yàlla dogal na man maa ko liggéeyal sama bopp, tuddee ko la roquette. La roquette garabu góor la, wàllu néew kàttan lay faj. Kon góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci wàllu sëy, garab gi seen garab la. Waaw, lu ci am solo la, te am na ñi nga xam ne yàgg na ci ñoom ba mu leen dalee néew kàttan, am ñi xam daf leen dab, waaye bu mu ci mën a doon rek garab gi da koy faj. Yemu ca nag, baax na ci seere ak li ñuy tuddee ballonnement ak yaram buy métti ak coono. Kon yow mi ko.